Maanaam li ci kanam de, kenn da ko ñu bari sama classe gi mënuñu koo xam. Li ci kanam, Yàlla rek ko mën a xam. Waaye nag na mu daan mel, xar des wala mu doy sëkk, melu ni. Ndax altine ni ki tey jii ngay ñëw Bambey gis fi xar yu mel nii, yu toll nii, nga ne lii de ko xamut jur gi, xamut nag daral, danaan lii du jeex ren. Waaye at mu jot mu mel nii. Waaye boo xoolee par rapport tey xari yeew yi boo fi yendu woon balay ngoon yëpp dem, mu des coggal yi. Xari coggal yi ngi fi gis moo fi ne daanaka. Yi ci des yi ca ginnaaw nag yi yooyu moom yooyu yeew la, waaye yooyu taxu koo bari. Seer na lool lool ba àgg ci lool. Waaw, 200 000, 300 000.
Man dama yaakaar dama jóge Dakar pour ñëw xool ndax li am fii moo am foofu.
Waaw, waaye nag waa fee gën a yombale, ndax am naa ñoo xam ne ñii danañu jóge Dakar. Daanaka liy tax may ñëw fii sax ñooñaa tax. Bu ñu ñëw fii, am na ñu jóge Mbour, am ñu jóge Dakar yoo xam ne dañuy ñëw fii, maa leen di jëndal. Bu ñëwee ma dugg ak ñoom ci daral bi jëndal leen. Kon te sagloon di ñu ñëw. Kon bu fekkoon ne bii na foofa daa mel ni fii, kon duñu paas ñëw fii di jënd di yóbbu Dakar. Du dëgg, dañuy jënd fii yóbbu Dakar. Dégg nga? Kon léegi si tey mel na ni kon fii moo gën a jàppandi, ndax bu fii gënu ko a jàppandi du ñëw fii yóbbu foofa. Waaw, ñii yëpp nag ay nit jaaykat lañu yoo xam ne yii ne fatuwaar ñu ma wóolu la, ñu ma doyloo la, ñu ma xam la, ñu danoo bokk lépp sax. Waaw, région yëpp fi daje. Li département bi tey, Dakar day ñëw, Kaolack day ñëw, Thiès day ñëw, Mbour day ñëw, région yëpp fi tase.
Man Daara Jolof laa jógee.
Daara Jolof.
Waaw.
Mais ren est-ce que xar yi noo ko gisee?
Gis naa dinañ am xar bu soobee sunu borom.
Xar dina am.
Bu neexee sunu borom.
Man yaakaaruma mu yomb de. Ne ma gis ci sama bopp. Ah, burki dem kem naa dem naa fi ba romb Tamba. Mais tali Goudiry bi jógee Mali woto yi bëriwul ni ñu doon mel meloon ni.
Waaw, ripaas bi de mi ngi nii moom dafa seer ba dee. Waaw, seer na lool moom. Waaw, baar fakala seer na moom. Waaw, kilo ripaas ñu ngi koy jaayee 45. Waaw, bu dee liibar 25. Waaw, ndax bu fekkee ne amoo ripaas bi dong yi doo ko mën a jaay. Ndox la. Waaw. Waaw, ndox mi dañ koy jaay bi doo 100 francs. Waaw. Waaw, buum yeeg lépp a ngi ci biir, gis nga ko. Boo jëndee xar ñëw jënd sa buum yeew.
Xar yi de moom catégorie bi ñu yor nii de moom ñu ngi koy jaayee 200. 200, 200. Waaw, 200 000, waaw. Waaw, moom de lañ koy kiiwee. Waaw, moo ci ëpp de moom, xam naa liñ ci mën a wàññi bariwul de, c'est que xam nga xonti bi moom léppay seer fii ñu toll nii. Fi ñu toll nii boo xoolee mboq meek yooyu yëpp boo koy jën moom tout le temps day xaw a seer moo tax.
Waaw, xar yi moom effectivement noonu la demee, daa mel ni manquement daal moo xaw di xeeñ. Li ko waral aussi mooy si ginnaaw période bi nga xam ne moom la ñu waroon jënd xaru coggal yi pour yar ko, période boobu marché yi dañoo tëjoon ba tax quantité bu ñu waroon am si ay xaru coggal pour yar ko mënuñ am quantité boobu. Effectivement loolu moo waral xar yi bëreewuñu ni ñu waroon bëree quoi.